Salaamaaleykum mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Thiès Info, ñi ngi tey seen émission Cas du jour, di leen nuyu, di leen sargal bu baax a baax. Ku nekk ci biir réew ak bitim réew, ñi ngi lay jox sa yéeguwaay bu baax a baax a baax. Waaw, comme toujours nag, du ma wéet benn yoon ci émission bi. Maa ngi ciy feggoo ak ab an mu baax mi nga xamante ne ni moom chaque fois day nekk sama côté di ma dooleel bu baax a baax. An, nuyu naa la.
Ki ne fay naa la, nuyu képp ko.
Ba am nga jàmm?
Walaay, maa ngi ci jàmm. Naka marchandise mu ngi dox?
Waaw, bu baax.
Kon dégg naa la nuyu ba ci kanam, incha Allah.
Waa mbokk yi, comme niñ koy defee à chaque fois rek, tey nag dañ leen a indil lu bees tàq muy cas du jour. À chaque fois ñu fii développé yenn cas yi nga xamante ne ni day xew ci dëkk bi, di ko waxtaanee, di jox. Dañuy feggoo ak yéen di indi cas boo xamante ne ni bu yees la, di ci waxtaan, di jox nit ñi ay solution ngir seen dund gën a ñoŋ. Ñu àndandoo léegi déglu premier cas bi nga xamante ne ni moom la ñuy traité.
Asalaamaaleykum waa Topp Ka, maa ngi leen di ziar. Tey nag gis ngeen histoire bi ma leen indi rek, mooy xale bu jigéen bi nga xamante ne moom depuis ba mu nekkee xale dafa doon dund ay jafe-jafe ginnaaw bi papaam teelee génn àddina, mu amoon 4 ans. Ci noonu yaay ji daal di koy bàyyeeg maamam, nekk di commerce. Ci noonu nag yaay ji daal di am borom kër boo xam ne douanier la, daal di jël rakkam bi gën a ndaw yóbbu ko ca sëy ba. Bi ko maamam yaree, bëgg ko lool, di ko toppatoo, maam ji dem ba mag dugg ko, maam ji woo yaay ji ne ko kaay jël ko, parce que góor nag su la bëggee da lay bëggaale ak say doom. Ci noonu yaay ji jël si ko. Nee na bi ko yaay ji jëlsee, mu nekk ak wujju yaay bi ak jëkkëru yaay ji ak moom ak rakkam bi nga xamante ne moom la yaay ji am ci papaam bi teel a génn àddina. Nee na au début waa ji mi ngi leen doon toppatoo, yamale leen ak ay doomam, mais bi yaay ji amee ay problème mu jafe-jafe ci ëmb bi mu ëmboon, mu am ay complication, ñu yóbbu ko Dakar pour surveiller ko, mu des ak jëkkëru yaay ji ak wujju yaay bi. Nee na am bis mu tëdd guddi, moom ak rakkam bi ak beneen doom bi nga xam ne yaay ji amee na ko ak douanier bi. Nee na ci noonu lampe bi di tàppe ci seeni bët, moom ak doom bi douanier bi ak moom ak rakkam yi. Mais nee na bi douanier bi dugg see, dafa fexe ba éviter lampe yi bañ a tàppe ci ay doomam, ñoom mu bàyyi leen lampe bi di tàppe ci ñoom. Nee na mu njëkk a gis réaction boobu, ci la comprendre doom daal boo ko jurul doo ko bëgg. Beneen bi aussi, nee na le lendemain mu tëddaat guddi, nee na douanier bi tëdd néegu aaw bi, comme moom yaayam newu fi. Nee na douanier bi yot ci guddi gi, ñëw ba fekk ko fi mu tëdd, summi tubayam, daal di yéeg ci kawam. Mais nee na pénétré wu ko, mais daf ko yéeg ci kawam di ko ci bomb noonu ba daal di daanu. Nee na nag affaire bi metti ko, mu seexlu ko, dem raxas ko ba pare. Nee na mu mer di imaginer lan moo tax waa ji defu ko ay propre doomam, ñëw moom di ko ko def parce que juru ko. Nee na nag ci noonu mu daal di gedd li nga xamante ne moo di lekk bi, nangootu la lekk ci kër gi, nangootu la ndékkee ci kër gi, nangootu la reeree ci kër gi. Nee na wujju yaay bi ak jëkkëru yaay ji xam nañ ne nangootu faa lekkee, mais waxuñu ko dara, waxuñu ko wow na, waxuñu ko tooy na. Ci noonu nag yaay ji ñibbisi. Nee na mu wax ko yaay ji, douanier bi weddi ba laal weer bi ne moom defu ko loolu, daf koo fekk mu sàgganu, mu ko doon wàcceel ay sërëm, waaye defu ko loolu. Nee na ci noonu nag yaay ji daal di gëm jëkkër ji, daal di gëm wujjam. Nee na comme yaayam xam na ne moom magum jëmm la, xam na luñ ko def ak luñ ko deful, waaye yaay ji préféré gëm wujjam ak jëkkëram. Nee na mu daal di bàyyi affaire yi mu sedd.
Waa mbokk yi, ñoo ko déggandoo li nga xamante ne ni moom mooy sunu cas du jour, suñu premier cas du jour bi nga xamante ne ni moom la ñu fas yéenee waxtaanee tey. Comme ni ngeen ko déggee. Benn ndaw la soo xamante ne nii moom amoon na ay doom ci première sëyam bi nga xamante ne nii dafa tàggoo kooku, amaat beneen borom kër, bàyyi doomam yi ci kër yaayam. Yaay ji jëm mag, woo ko nag ne ko: "Ah, ku la bëgg ku nekk daf lay bëggandoo ak say njaboot." Loolu waral mu jël njabootam yóbbu leen ci kër gi nga xamante ne ni foofu lay sëy. Ka nga xamante ni nag moom moo di boroom këram jàpp ko, jàpp njabootam jàppin bu rafet. Ba bi nga xamante ne nii ci la femme bi nekkee en état de grossesse, affaire bi xaw a am quelques complications, ñu évacuer ko Dakar, mu nekk foofu. Ci la ki nga xamante ni moom moo di boroom këram di douanier commencé indi nag tànk bukki ci ay doomam, ba nga xamante ni, waaw, mi ngi noonu, ba nga xamante ni daal mi ngi doon bëgg a àgg ci ki nga xamante ni moom mooy doom bu jigéenu ndaw si. Mu nekk nag loo xamante ni lu doyo doyo doy waar la, Alaaji Aboubacry Anne.
Ki ne cas bi doy na waar lool. Waaye tak mu nekk cas yoo xamante ni bëri na ci biir réew mi. Ndax yenn saa yi dañuy naan am na ñoom te ni xeebatuñu seen doom, xeebatuñu seen doomu rakk, xeebatuñu seen doomu jiitle. Lenn rek moo leen di tax a jóg, maanaam moo di def jëf joo xamante ni daal tey jii dina yàq àdduna jàmbur. Ndax man nag jàpp naa ne nit boo ko jàppee ci sa doom, ndax xam ne tey jii kat dugg na ci néeg, gis na ay doomam, bàyyi ay doomam, def ko doomu keneen. Kooku yaakaar naa Même bu dee itam doom la jàppee kooku, kooku du doomam. Ndax nag bëri na.
Kon Kon aan dafa mel ni kon li olof naan doom moom boo ko jurul rek juróo ko, day daal di feeñ.
Gis nga, yenn saay nit dina am doomam, maanaam doomu géñoom mbaa doomu biiram ci biir kër. Jëkkëram am doom mbaa soxnaam am doom, mais da nga gis souvent maanaam au fond du cœur ni muy traité maanaam ñaari xale yi du doon benn. Yenn saay sax maanaam dina xaw a rafetal nii, mais bu desee rek maanaam jëf mbaa faral, seen doom la ñuy faral. Ñaata yoon la doomu jiit la génn xaaju guddi kër baayam? La moo tax? Parce que kooku maanaam nit ki day faral doomam bàyyi la. Ñaata yoon la doom ñëw ci kër baayam jiiñ ko sa maanaam bàyyi jiit leen jiiñ ko sàcc ngir dàq ko. Kon yooyu daal tey ji cas yooyu yëpp ñoom ñoo ñëwaat. Léegi nag bu ñëwee ci cas de viol bii nii, gis nga ki ne sa doom bu jigéen am na fu muy toll da ngay ñaaw ci moom njort. Am na bis yaakaar naa jàll na fi, déglu nañ ko am ne tey jii papa moo ko daan tëddee. Ndax yaayam day liggéey, pa am liggéey, pa am bëccëm rek la daa nekk ci kër gi. Day xaar ba yaayam liggéey ñëw tëddee doomam.
Mais nag aan ci cas bii nii, est-ce que futu xale bi la? Parce que xale bi daf ko doon xoolee comme bëtu bàyyi rek, comme doomu jiit la bu nekk ni ngay xoolee ki nga xamante ne nii moom mooy denc sa yaay, ba peut-être waa ji moom moo amul xel xam ne kii doom la rek, kon bëtu doom lañ ko war a xool. Est-ce que instinct animal boobu noonu ñuy wax ci góor, est-ce que dugg ko?
Gis nga ki ne nit ak maanaam mala leen rek moo leen tàkkali. Mooy jikko.
Dëgg la.
Tey jii ndoxoon naa ne am na benn mala boo xam ne ñu ngi koy wax fas. Fas, gis nga fas bu sëyee ak yaayam mbaa sëy ak mbokkal deret, bu maanaam boo takkee ab dum teg ko rek dafay xaru, ndax xam na bu baax a baax maanaam kooku day dayo gi moom. Léegi nag xam nga tey jii maanaam am na ñoom te jikkoy mala moo leen dal wala sax feebar, yéen itam feebar la. Ndax pour man tey jii sa soxna boo xam te ni yaa ko takk di sëy ak moom, doomam war nga koo siixlu.
Dëgg dëgg.
Doomam war nga koo siixlu, ndax nag yaakaar naa bu dee ñeneen, bu dee itam mënoo yem si soxna takkal keneen. Mais sa doomu soxna nga ànd ak moom. Mais li ci mënti am rek ki ne gis nga li ma wax rek moo am solo. Moo di ñaaw njort. Nit ki sa dund ki ne sa doom bu jigéen ñaaw ci njort. Sa jëkkër sax bul ko ci wóolu. Mais lu bëri nag li koy andi maanaam moo di situation fa famille léegi da ngay gis benn kër, yaa ngi dégg, doom bokk néegam, maanaam doom ak yaay bokk néeg, wala doom ñëw sol yoo xamante ni ci kanam baayam di ko romb. Bu yàggee itam góor góor la, yaa ngi dégg, am na tey jii ñoom xool ñu ko diw maa ko jur. Bu yàggee xam nga rek seen instinct animal judd, ñu àgg seen kaw.
Mais Anne, est-ce que yaakaaroo ni tey jii nii xale bi yaayam peut-être papa jiit leen daan na xool xale bi beneen bët boo xam te ni yaay ji mi ngi ci doon teg bët, mais ñemewu koo wax parce que peut-être mi ngi bàyyi kooku xel, parce que comme niñ ko déggee ñun ñëpp homme de tenue la te benn caractère bii nii day am. Est-ce que yaay ji sëggul lu bari di remarquer loolu sëgg ba tey mu indi conséquence
Xam nga jigéen ñu bari souvent sauver seen mariage ak maanaam ngir maanaam fexe ba nekk ci buumu sëy mooy tax souvent sax ñoom seen jëkkër nekk ak seen jëkkër mooy ndigalal sax gis seen doom di torox di souffrir, maanaam ñu ci agir. Fii jigéen nekk na fi maanaam gis ñu sàkku doomam ci kër, mu xam ni bu waxee sëyam day tas, mu dëgg ci tànkam.
Dëgg la.
Jigéen gis na ñu violé doomam bu ñëpp xam ne dañoo violé doomam, jëkkëram ne ko boo porté plainte ma fase la.
Mu bàyyi.
Mu bàyyi. Mais après léegi maanaam avenir u xale bi. Gis nga itam parents yi soo itam maanaam bu ñu xool seen bëgg-bëgg, bu ñu xool seen relation, mais nañu xool itam seen avenir doom.
Voilà.
Sa doom ëllëg day am jëkkër, sa doom ëllëg day nekk mag, mais boo ko seetaanee tey ji maanaam nit dem ba yàq ko addunaam, fu mu jëm? Xale bi tey ji moom fu mu jëm? Fenn.
Waaw, mais bu fekkee aussi tamit yaayam bàyyiwu ko woon xel, yaakaar naa ni am na yoo xamante ne nii buñ ko defee sa njaboot pour la première fois, di nga toog réfléchir à tuuti tuuti tuuti. Xale bi nag peut-être comme li nga wax sànq, mën na am ay dégagement am ci biir kër gi, nekk jëfin yoo xamante ne ni moom moo attiré paa bi ci moom ba nga xamante ne ni mënatu la résister, parce que góor nag góor la. Waaye est-ce que loolu motif la, Aboubacry Anne, pour waa ji mën a yegg ci ki nga xamante ne ni moom mooy doomu soxnaam?
Gis nga ki ne sëy tas na ci kër jigéen ndax lan? Comportement bi doom bu jigéen am. Xam nga souvent tamit gis nga suñu kër yi ki ne neexut a wax. Damay takk soxna mu àndaale doomam, ma muñ ko, ndax dañu naan nit ki boo ko bëggee da ngay bëgg njabootam. D'accord.
Waa mais Koo bëgg tamit il faut nga bëgg njabootam.
yaa ngi dégg. Mais tey jii ku maanaam ku nekk ci sa responsabilité tam ki ne kooku da nga ko war a yar.
Dëgg la.
Da nga ko war a sàmm, da nga ko war a teg ci yoon. Mais tey jii jigéen ñu bëree bëri maanaam dañuy andi seen doom, seen doom dem ba tolloog ñoom, sol ay robe yu gàtt, tolloog seen yaay, di toppandoo seen yaay.
Te duñ ko tere.
Yaa ngi dagg. Tey jii maanaam bu seen baay waxee, maanaam bu seen baay ji la waxee rek, seen yaay ne kat li nga ko jurul moo tax bu doon sa doom. Mais yooyu bëri na fi.
Bëri na.
Léegi nag yooyu nag moo dem tey ji maanaam sa yaay laisser aller ba ci yàgg nag sa papa itam xam nga rek seetaane dugg ko. Mu daal di àgg ci sa doom, fu muy mujj? Fenn.
Doy na waar.
Doy na waar daal. Gis ngeen mbokk yi, tey lii lañ leen indil ci seen premier cas bi nga xamante ni moom lañ doon waxtaanee, muy nag mbir moo xamante ne ni lu doyo doyo doy waar la. Paa bi yegg na ci kaw xale bi, defanteeg moom loo xamante ne ni moom la borom kër di séq ak soxna te muy bàyyi jiitleem.
Ci ne li am solo moo nit sa doomu jiit la ak sa doom. Traité leen au même pied d'égalité. Ndax ëllëg xamoo sa doomu jiitle boobu, mais fii tey jii doomu jiitle màgg na. Yóbbu bàyyi, maanaam yóbbu bàyyi jiitle màkk.
Bilaay bilaay, bëri na.
Doomu jiitle jënd na kër, jox bàyyi jiitleem. Kon nag dañu naan àdduna du kër du leer, waaye lu mat a sóor la.
Billaay.
Gis nga xale loo ko def du fàtte. Tey rek peut-être maanaam xale bi mën na porter plainte, police mën na ci am yoon. Mais li mu yàqal xale bi après.
Waaw, mais est-ce que tey tamit bu fekkee dañoo dem ci wàllum yoon, parce que nag ki ñu ko séqal dafa nekk koo xamante ne ni ci yoon lay liggéey. Est-ce que bu ñu demee ci wàllum yoon, loolu en tant que homme de tenue bu waa ji di nekk dina yombal processus bi pour yoon mën a def liggéeyam?
Gis nga nag ki ne réew mi réewu justice.
Ndax nag fi mu nekk nii dañ naan boobu bu fekkee homme de tenue nga rek neexoo laal.
Gis nga réew mi du réew, maanaam réewu justice la. Du réewu maanaam gendarmerie, du réewu procureur, du réewu journaliste, du réewu animatrice. Ku tegu ci yoon ñu bàyyi la ci yoon, ku tegu ci yoon nag yoon ñoo dal sa kaw. Léegi nag maanaam par exemple bu dee kii ci yoon la nekk tax mënuñu ko yóbbu ci yoon, mais ñaata gendarmerie ñoo am Sénégal?
Bëri na.
Ñaata police ñoo am Sénégal? Tey jii Thiès gi tey jii maanaam ñaata commissariat ñoo fi nekk? Bu dee ki la ko def maanaam commissariat bu Parcelles la dëkk, mais demal ba central nga porté ko plainte, maa nga dem premier arrondissement nga porté ko plainte, bu yàggee itam yoon def liggéeyam.
Waaw, mais est-ce que yëg nga ni aan ñoom dañuy xamante seen biir, même bu fekkee ni bokkuñu secteur bi nga xamante ne nii ci la ñuy yëngu, mën na nekk douanier xam keneen koo xamante ne gendarme la, xam keneen koo xamante ni policier la, mu nekk ay bras long yoo xamante ne nii des fois dañ koy mbubboo di def naka sudul noonu.
Ci ne ñaata yoon lañ fi simbi ay policier, ñaata yoon lañ fi simbi ay gendarmerie? Ndax lan? Ñàkk def loo ne gis nga nit bu dee ci sa liggéey nga nekk, nekkal ci sa liggéey, mais nag boo defee toj toj yaakaar nag da ngay mbubboo sa maanaam yére boobu noonu itam, bu yàggee maanaam tey jii man su ma neexee ma ni man journaliste la, lu ma neex wax. Ëllëg ci biir sama mbokk journaliste dañ may jàppale, mais loolu nag na fekk mu nekk ci biir maanaam métier bi. Mais boo génnee tooñ keneen, maanaam génn ci mbedd bi saaga ak nit, wax nit lu bon, mais après foo jëm?
Ah, day daal di doy waar.
Daa doy waar.
Waaw, nul n'est au-dessus de la loi.
Kon donc moom xale bii nii, yaa ngi dégg, li ñu ko def metti na. Na porter plainte. Waaye nag itam de la même manière am na itam ñoom te ki ne jamono bi ñu ngi leen di tuumaal. Defuñu ko. Mbaa yëg nga ni fan yi Thiès mu ngi toj.
Aha, wax ma lu xew Thiès.
Ci benn sëriñ daara boo xamante ni ki ne daara la yor. Moom yëgul tinul. Ñu jékki-jékki rek benn xale yaayam porte plainte ne kat oustaz bi ko violé.
Daa egg ca kawam.
Te xale ba sax moom bis boobu jàngi siwul.
Loolu moom doy na waar.
Loolu jamono bi mu ngi yëngal maanaam quartier Mbour 1. Léegi nag loolu nag itam kiñ ko def jamono bi mu ngi ci loxo yoon, léegi la moo koy setal? Xanaa maanaam Yàlla rek dimbali ko, mais sinon bu loolu amul itam kenn xamul fu mu jëm.
Waaw, mais tey jii tamit an tamit il faut nag ñu wóolu bu baax a baax a baax sunu loi wu dëkk, te xamante ni ku lu koo xamante ni nii nekkoo ci yoon dañ lay teg ci yoon, waaye tamit koo xamante ni dañ laa jiiñ tamit loo deful, enquête day dox te mën nañoo prouver ni que ni yow miy dox defoo dara. Après ñu bàyyi la.
Gis nga kii ne kaso Kaso yi nii góor yu bëree bëri ñu ngi fa tëdd.
mën nañ cee am njort bu rafet.
Ñii ñu jiiñ leen sàcc, ñii ñu jiiñ leen viol, ñii ñu jiiñ leen rey nit, te Yàlla xam ne defuñu ko, ñu ngi toog ak seen xol mu tàng.
Di ko muñ.
Te gis nga kii ne kaso du yëfu gor.
Mukk.
Kaso kuñ ko xas ba maanaam ba dugal la fa, boo génnee sa dund wàññeeku na.
Li lay dëgg la.
Même bu dee yaa ko def, waxuma wax ma nag maanaam yow defoo ko. Boo génnee maanaam nit ñi dañ lay xoolee beneen bët. Aboubacar Anne mi journaliste bi moo violé, laa ilaa Aboubacar Anne mi nga xam te ne waxam ci bëri jëpp ko kon fii la mujj, mais yow dootoo nekk nit.
Li lay dëgg la.
Kon itam ni cas bi amee itam mu nekk dëgg itam, noonu la beneen cas amee itam, maanaam ñuy tuumaal ay góor yu set wicc, di leen yóbbu kaso te defuñu. Tey jii ki ñu ko jiiñ tey jii mu nekk kilifa ci biir dëkk bi nii, maanaam dafay am njaboot.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon daal itam ñu ngi lancé appel, ndax sëriñ daara itam dañu ne ma kat cas bi daf ñor trop, foo nekk waxal ñu ko. Nañu fexe daal respecté waat bu baax a baax ña nga xamante ni ñoo jàngale alxuraan. Nit bu la xaalis tax kat ngay tuumaal koo xamante ni defu la waxu la ngir yàqal ko addunaam ki ne.
Waaw, mi ngi noonu sëñ Aboubacry Anne, nit bu la xaalis jaral ngay tuumaal koo xamante ni defu la waxu la. Waaye tey jii nii koo xamante ni dalaa defu wax tamit nga teg ko ci yoon, parce que nag nul n'est au-dessus de la loi, comme niñ koy waxee. Foofu la ñuy jaaree Aboubacry Anne tàbbi si suñu deuxième cas, fas yéene koo waxtaanee léegi léegi lay doon.
Kii ne deuxième cas bi, lu xew la jamono bi, te xam naa sax dafa ànd ak actualité, ndax sax yaakaar naa am na benn série buy dafa nii ci maanaam yooyu lay Jàngale, muy wàllum waaso.
Ci yooyu lay wax.
Ki ne xale bu jigéen bi dafa nekk ak benn xale bu góor bëgg ko lool.
Mais problème mooy seeni ay parents ñoo d'accordul ci sëy bi. Moom nag jamono bii daal am na benn pexe daal boo xam ne loolu rek la dese, xam naa ne daal du ma.
Ñu dem déglu ko te ñëwaat.
ñu déglu ko daal di Ñëwaat incha Allah.
Léegi léegi.
Damay génn ak benn waay, def nañ 5 ans de relation, mais yaay mësuma bëgg parce que depuis début bi supporté wu ma, wax ju bon lay wax ci man, naan ma yow caga nga, du ma supporté wu ma daal. Mais dafa demoon ba doomam daf ma bëggoon a njëkk a takk, yaayam daal di opposé wu ci mariage bi, ni ko fii ak moo ngi dund sëy bi du musa am. Ma daat koy woo téléphone ni ko: "Tata, lan moo tax supporté wu ma? Lan laa la def ba yow mënoo ma waxal lu baax affaire yooyu?" Mu ni ma: "Sama doom daf la jox bopp, ndax loo ko wax moom lay def, mel ni yow yaay yaayam, te man mi ko jur mënuma ko wax defal lii mu def ko. Fii ak maa ngi dund, jàppal ni sëy du ma sa am sa diggante ak moom." Ma daal di continuer man tamit du dund ak sama copain, ñun ñaar ñu continuer di jénn. Mais semaine passée sama copain dafa demaat waxaat ak papaam bii paa ni ko daf ma bëgg a def soxna. Papaam ni ko sama deret kenn du ko rax, diw ñeeñoo la te baaxul, doo ko takk. Léegi bi ma sama waxtaanee ak sama copain, ma ne ko: "Waaye yow, bi nga waxee ak sa waajur yi, loo ci jëlee?" Mu transféré ma audio bi nga xam ne li ko papaam wax. Bi ma ko déggee nag dama am lu ma metti. Ma ne ko comme que nii la demee léegi, yow demal nga dund sa dund, mën naam Yàlla dina la dajale koo xam ne moom nga gën a bëgg, man tamit Yàlla dajale ma ak koo xam ne moom laa bëgg, ma sëy ak moom. Mu daan ni ma: "Déedéet, man bu dul yow damay xaru, sama àdduna dootul nekkati keneen." Léegi nag mu daan may proposer solution, daan ne ma: "Man li nga xam ne moom laa gis mu nekk solution sama diggante ak yow mooy que nga jox ma sa bopp, ma ëmbal la. Su ma la ëmbalee, bu deret ji jaxasoowee, sama yaay dina xam ni ak sama papa mënatuñ ci dara, dinañ nangu sëy bi am." Ma ne ko man nag jigéen laa, mais ins bi damay hésiter entre ma jox ko sama bopp wala ma toog jàpp si Yàlla. Ins bi daal xam naa ni sax jox ko sama bopp mooy solution bi. Ma ne woon ngeen ma ko publier en anonyme ndax ma am solution, ndax sama bopp tëju na te jaaxle naa.
Ma nga noonu, doy na waar, doy na waar lool. Aboubacry Anne, mu mel ni coowal waaso daal léegi moom mi ngi bëgg a toj dëkk bi, ndax comme ni nga ko waxee sànq, am na benn série bu bees tàq bu génn muy Bété Bété, xaw a indi coowal waaso bu bëree bëree bëri. Mu mel ni Aboubacry Anne, coowal waaso nag yàgg na fii ci Sénégal.
Gis nga kinne, waaso maanaam suñu, maanaam mën naa sax tubaab yaa ko créé pour jaxase ñu ñun africains yi. Boo demee.
Waaye dafa mel ni ci sañuy maam la woon ba tey.
Mais xam nga la moo tax loolu? Ñun ñoo nangu ñu utiliser ñu. Ñun ñoo nangu ñu jaxase ñu. Peut-être nag Sénégal nag, wax dëgg fa Yàlla moom, muy sama maam, maami keneen ak keneen, ku ci nekk dafa am loo ngoy ba mu dëgër, naan lii moom man lii laa gëm. Te Yàlla nag bi muy bind dafa ne wala qad karramnaa bani aadama. Waxul njaago, séeréer, soose, tëgg beeg, xam nga, ah, géwél beeg yooyu. Est-ce que xam nga lan moo andi waaso, Kiné?
Lan moo indi waaso?
Waaso mooy maanaam xeet gu nekk la muy liggéey. Tey jii, xam nga man aan laa sant. Man du ma géwél.
Tukulóor nga.
Tukulóor laa 100%. Tooro li gars yi di wax. Mais man dama toog ci mbooloo di wax. Léegi man ak géwél gii toog ci mbooloo di wax, la moo seen différence?
Waaw, mais man mii Sekk laa sant te du ma géwél, te pourtant maa ngi nii toog di wax ak askan
Xam nga maanaam pour décrire situation bi waaso yi nekkee jamono bii nii. Xam nga maanaam gis nga lan mooy géwél? Mooy ko naan tey jii kat kii bu ñëpp ñëwee dañuy géew taxaw déglu ko muy wax.
Déglu ko mu wax, le parolier.
Le parolier. Léegi nag kooku nag dem am doom, am sët, ñu naan ñii kat ñoom ñooy géwél yi. Fekk maanaam ñoom Waaw, ñoom la ñuy géewal ñuy wax.
Ñoom la ñuy géewal daal.
De un. Lan mooy maanaam Tëgg.
Tëgg.
Mais man jaaro bi ma takk nii, tëgg moo ko defar. Bu dee tëgg baaxul, lan moo tax may takk jaaro tëgg?
Dëgg dëgg.
Bu dee tëgg baaxul, lan moo tax may takk jaaro tëgg? Lan moo tax su may xew dem jël or jëlee ko ci tëgg bi jox, maanaam di ko teralee? Nga naan man sama deret tëgg du ko rax. Lan mooy ay géer? Géer moom mooy ñoom, maanaam ñoom dañuy toog duñu def dara.
Dara. Waa mais dafa mel ni tamit aan mag ñi tamit ñoom ñoo ñu tàmmaloon loolu ba nga xamante ne ni ñoom dañ doon dox ci loolu bu baax a baax a baax, naan sunu deret du jaxasoo ak beneen deret.
Gis nga Kiné, Lii lépp affaire de xel la rek ak jaxase ethnie entre ethnie.
Ba mu law ba yegg si fii.
Mais fii kenn gënul kenn. Tey jii boo demee ci armée dañu naan fii lañ suul tëgg yi, fii lañ suul géwél yi. Boo demee jàkk dañu naan imam bi kat géer la wala imam bi géwél la.
Déedéet mukk.
Mais ñëpp ñoo bokk benn Fatiha bu ñuy jàng. Musoo dugg ci jàkk ñu naan kat Fatiha géwél yaa ngi, Fatiha géer yaa ngi, wala falaxi maanaam tukulóor yaa ngi. Est-ce que mosu koo dégg?
Non, mësul am.
Léegi nag pour dugg ci débat bi moo di parents yi bu ñu yàq seen avenir doom. Tey jii suñu koñ gis naa ko xam ne tey jii am na ñetti doom yoo xamante ni bokkuñu ndey ak baay, te leen rek moo ko yóbbee moo di ku mu ne bëgg naa yaayam bañ. Kooku tëf ko benn.
Ay yëfi Waaso.
Kenn ki géwél la, Kenn ki ñeeño la, kenn ki maanaam lawbe la. Te moom muy géer gu set wicc. Ku mu bëgg ba yaakaar ni kii moom day baax, yaayam ne ko laa wax doo ki dal.
Loolu moom doy na waar di.
Mais léegi nag maanaam ba xam parents yi dañuy bàyyi koon seen doom di continuer di souffrir ci loolu, ànd ak société bi kat naan kat man kon man géer laa. Léegi bu dee léegi yow géer nga te buggoo say mbokk géer nag, wala yow say mbokk géer bugg ñu la ngay def?
Waa tey jii nii man déglu naa benn femme boo xamante ne ni témoignage am daf ma sax jooyloo. Ndax an dara gënta métti comme li femme bi nii dund, moom la femme bee dund, mais sauf que femme bee moom sëy na ak waa ji. Ci parent waa ji nanguwuñu woon, mais terewul sëy na ak moom. Ba mu sëyee ak moom ñu am benn bant, mais waa ji di jóg di daanu ba mu takkee ndaw si, ñu ne tëgg la. Ci li ñu wax, ñu ne ndaw si tëgg la, waa ji ne moom daal kut ko kut day takk femme bi. Ba mu ko takkee wërsëgam commencé ubbeeku. Te dañoo ne woon ñu xeet yooyu dañuy tëjee. Mais ba mu ko takkee wërsëgam dafa commencé ubbeeku. Ci biir noonu ñu am benn bant, waa ji ay mbiram yépp di baax, mu nekk extérieur, mais femme bi amu ci lu dul xëy benn jour rek waa ji ne ko bàyyi naa la, Fase naa la, lijjanteetu ko, woowatu ko, yónneetul doomam.
Bàyyi naa la.
Femme bi nee na bu ma koy woo daf ma naan bu ma woowati. Te yaay ji dafa dëkkoon ci noppam ne ko kii moom ilaa yow mi din abadan moom doo leen mujj moom, même bu fekkee ni dëgër na bopp ba takk la tamit doo leen mujj. Ba femme bi noonu noonu la dese ak naqaram, dese ak doomam, doomam mënatu la gis papaam, mu doon mbir mu doyo doyo doy waar.
Gis nga kii ne réew mii nii, man gis naa xew boo xamante ni yu mel noonu moo ko yàq. Waa ji dafa takk benn soxna, soxna si tëgg la comme nii rek, ñoom ay géer lañu. Maanaam xew boobu ngénte loolu gaaruwaalante la mujjee ba ay dóorante kurpañ am ca lang ga. Léegi lu ko fi jar?
Dara, dara.
Lu ko fi jar?
Dara jar.
Ba xam dañuy continuer maanaam ñii naan ñoo gën ñii, ñii naan non suñuy maam ñoo gën seen maam, mais ba kañ? Tey jii souvent nga xeeb géwal ki ne yow mi di géer, géwal boobu moo la tane fuuf. Maanaam tey jii boo boo demul ci këram mu jox la, doo taal añ sa kër.
Ci lépp. Waaw, mais Wally Seck ngi nii.
Ah?
Exemple la pour ku lu ni Sénégalais nga.
Nga naan maa ko gën. Te tamit gis nga am na lu comme par exemple li ñuy tuumalee fan yi mooy Soumboulou Bathily. Gis nga loolu théâtre kese la. Ni mu ko waxee itam de la même manière beneen femme itam dem na itam ba ni kat la mooy géeru Xaraamata Njaay. Kon gis nga souvent itam maanaam bu ñu jël lii xew ci série yi itam, xam nga rek di ko maanaam jàppee dëgg. Lépp lu ñuy joué dafa nekk dëgg, mais gis nga ñoom lépp lu ñu wax am na lu ñu desal. Lan mooy tey jii ay bu géer toogee sa kaw lal da nga koy soo doomu daal, yaa ngi dégg, wala boo ki toogee da ngay um, wala bu la géer léttee doo amati karaw. Loolu du dëgg.
Ñun ñëpp ci maam Adama la ñu bàyyi.
Je défie quiconque. Suñu maam Adama kon lan la?
Ah, dëgg-dëgg, ñun ñëpp ci moom la ñu bàyyi.
Mais maam Adama lan la? Damay laaj rek.
Doy na waar.
Tëgg la woon wala géer la woon, lan la woon? Kon ku ci nekk santal Yàlla ci la nga doon. Bu ñu la waxee géer nga ne maa ngi sant Yàlla, su ma xëyee maa ngi dem ca mbaar ba di tëgg ay or, di tëgg ay jaaro xaalis, di tëgg ay seenu xaalis. Ku bëgg maa lay jaay. Saa man kenn du sañse. Kan moo sañ a dem xew te takkoo or tey jii?
Amul. Te aan pour revenir ci cas bii nii rek, tey jii nii loolu waral na affaire waaso, waral na couple yu bari, ay xale yu ndaw bëggante mënuñoo ànd, seen parents yi ne ñett rek na du fi am, ba xale yi di def ay tuuxi doona, ñii di ëmbal keneen ki mu am ci doom. Mën nañu ànd après ko, mën nañu bañ a ànd, loolu di conséquences yu doy waar.
Xale yu ñu ëmbal ndax loolu du digg du xaaj. Saa yoo xëyee sol sa daal nga dem par exemple si Cité Lamine, nga xool ñaata cas ñoo fa am. Nga dem Grand Thiès, Mbour 1, mën naa limal 100 cas yoo xam te ne même cas la. Ñii seen papa mooy bañ, ñii seen yaay bañ.
Kon est-ce que jotul kon ñu dellu siwaat nag suñu xel ci Yàlla?
Xam nga lan moom solo? Ñun ñëpp am na lu ñu gëm. Mais souvent nañu bàyyee Yàlla affaire am. Bu dee rek Yàlla wax nañu Alxuraan kat àjjanay géer am na, àjjanay géwél am na, àjjanay ñeeño am na, man dinaa ci d'accord. Mais gisuñu fenn fu Yàlla ne kat lii pour géer ñi la, lii pour déedéet. Yàlla bani aadama la wax. Mais la mooy bani aadama?
Doomu aadama njaay yépp.
Yow boo bañee géwél, géwél moo la fekk ci xew tagg la ba nga yëkkatiku.
Billaay.
Ci koo xamante ni gënoo ko ndey, gënoo ko bàyyi. Kon donc gis nga xale bu jigéen bi dem na ba ni daf ko jox boppam, déedéet.
Du solution.
Du solution. Lii solution moo di naxtaan, xool koo xam te est-ce que am nga leen kii ne jigéen bu dee baayam moo dund, baayam rek moo ko mën a maye. Bu baayam génnee àdduna, mën na dem ci nijaayam mu maye ko. Wala sax am na sax fu mu toll maanaam même bu dee baayam mu ngi dund, baayam bañ ni kat du ko maye. Mën na dem ci xaat yi comme ne tey ji kat kilifa la ci dëkk bi. Mu xam ne kat ñaar ñi ay jullit lañu, seen baay li maanaam li mu leen bañ a mayee àndul Ci diine, mais kooku mën na leen maye.
Waaye nag Aboubacry Anne, est-ce que sëy yooyu noonu tamit du am conséquence? Parce que dañu naan sëy bu fekkee nii ay say parents d'accorduñ ci sëy boobu noonu, du nekk loo xamante ni day yomb, ay jafe-jafe nga ciy dund. Ndax say waajur d'accord.
Man gis naa koo xamante ni ku ma jege la, bi muy takku soxna, yaayam daf ko ne addeet du ma doo ci dal ngir affaire de xeet rek. Mais gis nga waa ji, bi mu takkee soxna, quelque temps après yaay ji dafa ñëw baal ko ak ne ko baal ma àq, ne ko xaw ma woon ni ki ngay takk donte bokku leen xeet, mais nii la mel. Ne mën naa waat ne même boo takkoon ko bokkal xeet, kii ni mu mel ci man ko kooku du mel ni man noonu.
Waaye nag am na ñoo xamante ni dañu naan say bañu démb, bu ñu bëggee tey seeni pexe moo jubul.
Non déet, non, mais xam nga souvent itam maanaam mën nañu gis ni kat, xam nga souvent itam parents yi dañuy bañ. Bëgg mbokk bu jegaloo, deret bu jaxasoo. Xam nga tey ji par exemple kat, xam nga ci askan bi nga bokk, takkal say mbokk ngir askan boobu gën a yaatu. Tey ji am na benn xeet bu ñu naan libanais. Ñoom bu ñu nekkee fenn, ñoom dong ngay takkante ngir seen économie mën a des seen biir. Ñu bëri itam maanaam loolu la ñuy gis. Kat tey dañuy man tëgg laa. Mbaar mi kat keneen du ci rax, man maay takk doomu tëgg muy yaatu, samay sët di ñëw. Ñun dong ñun ñoo doon loolu. Loolu de moo tax maanaam parents yi xawoon ci côté boobu, mais du diine, du lislaam, du dara, aada bu leen neex képp la.
Kon daal mu mel ni mag ñi daal lor nañu xale yi.
Kon daal gis nga suñu mag ñii. Ña démb moom ñoom seen jamono woy na. Waaye lillaahi wa rasuuli yi, bu sa doom bëggee sax maanaam koo xamante ni tey jii wane na kii moom faqiir la, may ko ko.
Ku mu mënti doon.
Ndax sa doom mooy bëgg, xam nga la moo tax.
Bëggeel la.
Gis nga sa doom boo ko mayee ku mu bëggul, ëllëg bi mën na koo tiim rendi ko. Ñoo ne kat dafa xaru. Mais bëri na fi.
Kon
nit poisonné na fi jëkkëram. Alors que Yàlla xam ne xam nga la bëggoon taxali ko rek ak kooku ci sëy bi. Kon daal xale bu jigéen bii, yow yaa bëgg, xoolal ku leen mën a may mu may leen. Mais
Yow léegi yow wàllum jox bopp bi, loolu loo ko ciy conseillé?
Déet, noo jox bopp moom loolu bu ko defee.
Du solution.
Njàllo la. Te tey jii bu ngeen amee doom tamit, doom boobu tamit woyam dootul fay.
Billaay dëgg.
Sa papa ak sa yaay dañoo bëggoon sëy, mayewuñ leen.
Ñu njaaloo.
Sa yaay ñu njaaloo, jeex na, yow doomu njaaloo nga. Te xale boobu après xam naa ne loolu itam dootu ko pardonné ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay parents. Kon daal na dem xool ku mën a régler problème bi, waxtaan ak ñoom, muy mag di kilifa di imam. Waxtaan ak ay waajuram, mu revenir leen à la raison, mu jeex tàkk.
Kon nag mi ngi noonu, xale bi na jéem a xool kilifa yoo xamante ni nii day waxtaan ak ñoom, ñu revenir leen à la raison. Mu mel ni wàllum waaso toj na dëkk bi. Mag ñi lor nañu xale yi bu baax a baax, ndax nag xale yi dañoo toll ci génération boo xamante ni yamatuñu ci biir kër gi, dañuy génn di bëggante. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, di xool nan la ñuy doxalee ak sunu njaboot, ndax nag àq dafa sew te mbëggeel tamit dafa doy waar, da ngay gumba tëxlu. Ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax a baax a baax. Mu mel ni aan kon dañuy daal di tàbbi ci fait divers, mu doon tamit histoire bu yéeme yéeme yéeme, ndax nag dafa mel ni aan dafa am ñuñ fi xaw a jàpp daal.
Ki ne Sénégal mu ngi toj.
Ah, doy na waar.
Sénégal Nag yaakaar naa xam nga Rico.
Dama ko daan jënd bi ma nekkee xale, bu ma déggaan peep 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 dama daan sonal ñëpp.
Pem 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 pem. Mais ki ne bu la Yàlla maanaam wonee tey jii ñii ci circonstances yi ñu leen jàppee, boo mënoon génneewaat Rico ya nga daan lekk di nga ko def.
Loolu moom doy na waar di Alaaji Aboubacry.
Ki ne déglul ñii nu ñuy defaree Rico bi ak maanaam circonstances yi ñu leen.
Ay ca kon mbokk yi, ñu ànd dégloondoo ni nan la ñuy defaree Rico bi.
Gënal gënal.
Qui sort?
Gënal. Waaw, xaaral ma jël sama daal.
Génnal ci biti.
Gënal.
Gis xoolal, boo dof dof la dama lay yóbbu léegi.
Waaw, ba léegi.
Fii salle de production la. Lii ñoom ñoo xam, xam naa produit yi nga xam ne ñoom la ñuy composé pour def kii fabrication bi. Waaw, mais pot yi la ñuy utiliser ñoom. Frigo bi keroog bi gars yi ñëwee, frigo bi dañ ko fekk mu def ba mu fees ak bii, mais tout a été saisi. Am na tam boo xam ne tey def nañu ñaari saisie tey, parce que mun nañu wax ne apparemment ba ñuy ñëw fii ba léegi, depuis barki démb ba léegi, def nañu lu war a mot trois saisies. On a fait trois saisies, mun naa wax ne def nañu trois saisies, parce que tey quantité bi ñu saisir tey aussi c'est une quantité boo xam ne vraiment quantité bu xaw a kii la, bu bëri la. Nag fi mu nekk nii calculer guñ ko pour mun a xam exactement li nga xam ne loolu lañ fa jot a, loolu lañ fi jot a saisir. Mais xam naa ne avec le commandant de la brigade moom bu kii rek bu ñu defee compilation. Machine bi nga xam ne moom mooy liggéey kii ba kii mburu yi, moom mooy fi nga xam ne foofu la ñuy sol kii rico yi bu nga xam ne bu ñuy génnee ci mbedd mi di ko jaay. Boo xoolee carton bi, kii yi ci nekk yi, pot yi moom mooy pot yi nga xam ne moom mooy def kii rico yi. Gis ngeen salle bi ni mu mel. Xam nga ne lii boo ñëwee fii da ngay yaakaar ne peut-être mécanicien moom moo fi dëkk, parce que boo xoolee marteau yeeg ay kii nu mu tuddati, ay keleek yooyu ñu ngi fi. Te xam nga ne salle boo xam ne day defar bagage yoo xam ne nit ki da koy consommer, wax dëgg Yàlla war na mun a am yeneen melokaan yoo xam ne du melokaan yi. Boo xoolee toit yeeg yooyu ni ñu mel, wax dëgg Yàlla c'est autre chose quoi, waaw. Xam Xam nga salle de production war na mun a yaatu avant tout, am tam aération boo xam ne aération bu ci normal la. Gis ngeen comme ni ma leen waxoon ci salle ba la, gis ngeen mur bi ni mu mel. Xool leen lii, fii salle de production la, fii tàngalukaay ndox la woon lañ ko defoon, lañ doon kii fii pour tàngal ndox yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee kii bagage yi. Gis ngeen situation toilette yi ni mu mel. Gis nga toilette bi, fii mooy sangookaay bi, amul kubéer. Fii mooy douche toilette bi. Gis nga lii, su ma la ko ubbilee, damay ragal ma ubbi ko, boo demee doo mun a reer. Waaw, bu ma ko ubbi woon rek beneen affaire lay doon quoi. Waaw, en grosso modo bërëb bi nii la mel quoi. Frigo bi ci la ñu defee beneen saisie bi nga xam ne vraiment c'était une saisie très importante ce matin, tey ci suba rek. Tey ci suba si, waaw, la ñuy def fi benn saisie boo xam ne bu am importance la. Moom mooy presque pot yooyu nga xam ne moom ngeen fekk ci brigade bi.
Ayo, Rico Bajo bi.
Kon te ngeen dem kon mu ibbil ni kon ñu xool.
Ah déedéet, loolu kay duma ko xool, Alaaji Aboubacry Anne. Loolu moom duma man fi mu nekk nii rek Anne, maa ngi bëgg a génne Rico yi nga xam te ne mës naa koo lekk sama vie yëpp.
Gis nga Gis nga ni ñu jàpp ni Kiné duñu ay sénégalais.
Mu nekk lu yéeme tamit. Ay ñag lañu.
Ay guinéen lañu.
Ok.
Ay guinéen lañu.
Ok.
Léegi nag Sénégal, man li ma jaaxal moo di comme maanaam rideau may ga daal.
Fël rek dugg.
Mais xam nga Kiné, gis nga organisation bi am ci yeneen dëkk yi. Bala ngaa dugg dañ lay contrôler. Da ngay fay li nga xamante ni moom moo di séjour. Ñii ay 400 000, ñii ay 800 000 ci yeneen dëkk yi. Mais Sénégal daal ku ñëw dugg. Léegi gis nga conséquences yaa ngi.
Waa nag dafa mel ni nag Alaaji Aboubacry Anne, Sénégal moom Sénégalu waa Guinée la moom.
Déet Mais xam nga, gis nga ñun suñu réew, ñun ñoo ko war a defar. Te gis nga, xam nga lan moo tax ñu jàpp ni gox bañ koy jaayee xale ya biir buy daw moo leen sonal. Ci la nag service d'hygiène xool enquête, dem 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 ba dugg ci kër goo kii ne gis nga bu la Yàlla waroon kër gi kii ne ni mu mel. Ah.
Lii kay bëgguma koo
Maanaam salle bi comme atelier mécanicien. Marteau fii, clé fii, yaa ngi dégg, ah, takkaloo nag mu toilette bi.
Waa man looloo ma jaaxal, Alaaji Anne, marto ak kele lan lay wuti ci Rico?
Ah, xanaa yëngal la peut-être, xanaa yëngalu kaay la. Man de sama xel ñaaw trop ci Rico yi ma daan lekk. Man nga xam ne ni ma bëggee woon Rico.
Doy na waar, man lekk naa Rico bu bëgg a dee, te xam naa ne sénégalais yu bëri, mbokki internet yi, ku fi lekk, ku fi mës a lekk Rico rek, damaa bëgg nga commenter ma ko parce que Rico yi doy na waar.
En tout cas rek boo gisee ni mu mel, dem ba mu takkaloo ak maanaam toilette, te toilette normalement warul sax jege fu ñuy defaree lekk.
Dëgg-dëgg.
Mais ñoom toilette déjà amul buntu, dañuy génn dugg, yenn saa yi nit génn du raxasu. Imagine toi ci loolu.
Ah waaye Alaaji Aan, bàyyi ni ngay def nit ñi waaye yow tamit nag.
Mais loolu moo am.
Ah.
Loolu moo am.
Ah.
Lépp rek ngir ñàkk a jox cër la nga xamante ni moom moo di askan wi. Ñun dañuy maanaam duñu am benn autorisation pour liggéey. Xam nga def lu leen neex di dundee suñu alalu réew alors que ñoom nekkuñ dans les normes.
Non, loolu moom du yoon, wax dëgg Yàlla. Comme ni nga ko waxee, Sénégal nag jot na ñu xool li nga xamante ne nii ñoom ñooy dugg ci biir réew mi ak yan liggéey la ñuy def ci biir réew mi, ndax nag wax dëgg Yàlla biir moom lu ci dugg lu nekk, balaa génnaat nit ki am problème.
Gis nga Gis nga genre xeet yi ñu ngi ñëw ci réew mi kinne di fi def loo xam ne tey jii kat buñ la ko waxoon te sax lii moo gën a tuuti ci li am.
Ah.
Mais yow Rico.
Am na bu gën a mag.
Déet, mais bëri na fi.
Waxuma ko de.
Mais Kiné Mais Kiné, Rico ak ni mu grave.
Moo ko wax.
Xam te maanaam xale yi ñoo koy lekk lu bëree bëri. Mag ñi sax, man sax des fois ma romb jënd, waaye xam naa ne man araamal naa ko.
Man keroog rek semaine bee rek jënd naa. Ah.
Xam nga.
Moo tax sama àddina yëpp a tukki.
Mais xool tey jii maanaam ñoom fi ñu koy denc, duñ ko raxas. Yaa ngi dégg, des fois mu am ay 3 jours, 4 jours. Mais xoolal yooyu noonu ak itam produit yi. Maanaam mburu mi ñu koy def. Yooyu yëpp, est-ce que itam jotul kon ñu am nguur goom ne tey jii kat dafay saytu xool képp kuy jaay lekk nga nekk maanaam dans
les normes surtout.
Mais souvent dañuy xaar ba dara am ba ëpp loxo nag ñu bëgg ci agir.
Day daal di doy waar nag.
Loolu dafay doy waar. Réew boo ki nekkee da ngay xool kan mooy dugg, kan mooy génn, kan mooy def lan ak ñan ñoo am droit jaay lekk. Tey jii gis nga ni ñuy jaay Rico nii. Yaa ngi gis fan yi ñuy jaay ay orange. Keroog rek maa ngi ciy xuloo kenn, yaakaar naa ci sa kanam.
Bëree bëri.
Maanaam dañ lay xolee orange, seen loxo yi du am gant, du am dara.
Ñu ñëw rek xooli.
Ñoo rek xool, xamoo itam ñoom ban genre feebar lañu am, yan microbe ñoo nekk seen yaram.
Jox la rek nga lekk.
Mais nañ ci jug.
Dama bëgg orange nag.
Sénégal nañ ci jug, gis nga tànk bàyyiwuñ loolu.
Orange.
Nit dina ñëw fi léegi léegi dañuy jaay maanaam ceebu diggu mbedd te du am benn maanaam assistance, du am benn contrôle.
Waaye nag rafet na lool liggéey bi nga xamante ni waa service d'hygiène ñu ngi koy def ci wàllu woowu.
Gis nga Loolu lépp rafet na, mais nañu génnee ay ponk yoo xam ne tey jii kat réew mi ku fi jaay di lekk, na nga xam fan ngay jaar.
jot jaar naa rafetlu.
Sénégal rek ngay dem ci boutique ñu jaay la mburu, du la jox kayit.
Duñ la jox jàppukaay. Ñaata loxo ñoo ci jaar biir boulangerie? Boo jógee yenn saa yi nit defar mburu ñàkk defaat ci.
Waaye mbóot yi nag.
Ah, ak mbuut yi.
Jinax yi di daw di ñoom Tom et Jerry.
jinax yi di daw ci biir boulangerie. Mais Mais kon.
Kenn mësul gis lii, réew mi ngi toj.
Mais kon ñun ci ban réew lañ nekk?
Ah, doy na waar.
Suñu biir itam du magasin.
Kon daal an dafa mel ni suñu borom daal moom moo ñuy sàmmal boppam rek.
Gis nga, suñu borom moo ñuy sàmm boppam, waaye li xew nii, maanaam contrôle la ci réew mi yëpp.
Ndax nag li fi xew yépp
Nañu xool képp kuy jaay lekk. Xam nga Rico moo ñëw bi baax. Mais façon lekk bu ñu mënti jaay, nañu xool borom kat nan la koy defaree, fan la koy jaaralee, maanaam produit fini bi fan lay jógee.
Mais man Alaaji Aboubacry Anne, gis naa koo xamante ne nii ton la jënd rek, mu lekk ko rek ñibbi xay bu.
Mais gis nga itam ba ci Mais kin ne yenn saay man temps primaire mère jaay ma ndékki.
Mu daal koy jural génn àddina. Ton rek.
Gis nga kudd bi mu doon soosee mburu mi. La pare mar ko ca laa araamal mère boobu man.
Déedéet kay.
Mais ñaata kaa nga gis ci yooyu?
Bëri na.
Jaaykatu ndékki jaay la, maanaam yëkkati kudd soosal la mburu pare daal di màcc kudd bi, defaraat ko encore keneen di ko jaay. Mais itam Sénégal nañu.
Wala jël seen baaraam yi, daal di màcc seen baaraam yi, Capp rek dugal.
dugal. Mais loolu baaxul.
Ah.
Yenn saa yi mu ne la xaaral ma ñëw, damay tuur ndox, dem génn raxas saa du ko defar encore.
Ñëw. ci lekk gi.
Mais ñun li ñuy lekk À la fin kon ñun maanaam fan lañ koy, maanaam est-ce que xam nañ lan la ñuy lekk? Nit da ngay def contrôle lii dugg ci sa biir. Ndax nag déegi daa gaaw de.
Lool.
Te biir buy daw moo gën a gaaw rek nit.
Baaxul, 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 baaxul.
Léegi xoolal li xale yi ci feebar léegi, maanaam ñi ci waroon jàng jàngiwuñu. Kon donc dafa jot Sénégal nañu contrôler réew mi. Ñi fiy dugg nañu xool lan lañ fi def, nañu maanaam renforcer suñu ay frontières. May ga yeeg te may ga yi tamit noonu la. Yéen taa nga dem ci may ga nit boo fa duggee doo da ngay am envie maanaam génn yow dem sa yoon.
Billaay.
Wala sax yenn saa yow bu ñu jaay yow doo xam envie lekk.
Ndax ñàkk hygiène bi nga xam te ni moom moo fa nekk.
Kon bërëb yi ñuy jaayee ñam nañ ko maanaam man nañ ko assainir, xool bu baax a baax. Ku nekkul dans les normes nañ ko delloo. Ba ñu jaaykatu soow yi yépp ci biir la.
Ki ñuy jaay lekk rek en général.
Maanaam daal Réew mi képp ku fi jaay lekk, service d'hygiène di leen félicité bu baax a baax, mais nañu ko yokk.
Ci liggéey bi.
Nañu fexe daal ba ni ñu fexee ba demande maanaam ba démantelé gang bii nii. Nañu dem encore ci yeneen bërëb yoo xam ne tey jii kat nit ñaa ngi fa di jaay lekk te jaarul yoon. Mais ñu dem, mais ñu daal leen téye. Ndax nit ñaa ngi bëgg a dee.
Waaw, nit ñaa ngi bëgg a dee comme ni nga ko waxee, Alaaji Aboubacry Anne. Mu mel ni ñu bàyyiwaat xel bu baax ci sunu réew mi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo fiy dugg ak li nga xamante ni moom lañ fiy def, surtout lekk yi nga xamante ni moom la ñuy dugal sunu biir. Ndax biir nag saaku la boo xamante ni loo ca def lu nekk balaa génnaat métti. Mu mel ni kon dañuy tàbbi léegi léegi, Alaaji Aboubacry Anne.
Waaw, xam naa rek ñu tàbbi suñu cas bu mujj bi. Ki ne femme bii di wax sànq la génn ci bërëbu taskatu waaye xabaar yi di wax. Moom dafa am njàkkare ndeysaan. Jëkkëram lañ jàpp prison ci manifestation yi. Te moom bi ñu ko jàppee dafa fekk sax mu ëmb. Waaw, moom bi ñu jàppoon këram dafa fekk moom am na doom nag, waaye jamono bi daal moom njàkkare lay dundee. Ku dégg ni mu waxee rek xam ne leen rek la bëgg moo nañu bàyyi borom këram mu génn. Nañ ko déglu ki ne.
Kon ñu déglu ko te ñëwaat léegi ci émission bi.
Waa Modou Ndiarké Tine la tudd. Suñu ko jàpp depuis am na 11 mois. Waaw, mu ma bàyyoon ma nekk en état 6 mois ba tey moom mu ngi ci prison bi ba tey, muy ñu tey ci prison bi. Metti woon na lool. Non, Pastef la bokk, ci la bokk. Waa ñu ngi ko jàppoon ay 21 heures yooyu. Dama tëdd rek mu woo ma, fekk muy central ñoo ko jàpp. Mu wax ma ne dañ ko jàpp, mais ci affaire de manifester yi la daal. Ci Pastef la bokk, xam naa, mais jour bi ñu ko jàppee nekkul woon ci manifestation, lendemain manifester bi la, ay 21 heures yooyu. Fekkoon ma nekk en état, mais metti woon na lool, franchement metti woon na trop. Nga nekk en état di liggéey, ñu téye sa borom kër mu war la taxawu, metti woon na trop, vraiment metti woon na. Waa metti na, dafay dama koy yóbbu fee visite, dafay gis verre, mais teewu ko daal. Metti na trop parce que ku bëgg doom la, bu demee boo doomam tollu nii te mënu ko téye, mënu ko kii, metti na daal. Moom am na 8 mois, mu ngi ci 8 mois. Waaw, dafa ñuy wax ne mu ngi ci jàmm. Xam nga ñoom tamit duñu dalal sa xel rek, foo leen fekk loolu laaj ñu ngi naan ñu ngi ci jàmm, affaire yooyu daal. Waaw. Nga prison bi moom ñoom ñëpp mooy loolu, ñoom ñëpp a ngi fa, ñoom ñëpp ay dund même stress bi, ñoom ñëpp ay dund metti, metti na daal vraiment. Waaw, ñoom ñëpp ñooy dund kii bi daal, mais teewul boo demee ndeysaan duñu gore, duñu lay dalal, ñu ngi ci jàmm, affaire yooyu di la laaj yow yaa ngi ci jàmm comme si daal. Waaw, ci lay moom lay suturloo, ci liggéey kër laa nekkee.
Moom laay def, fii laay wàcc, ñu luyee fii di wàcc fii, waaw. Waa, am nañ ci yaakaar nag, vraiment am nañ ci yaakaar bu baax a baax, parce que li leen fa tee réew ñu nit defuñu kii, dañu bëgg seenam réew rek. Waaw, dañu gën bëgg seenam réew rek te gëm luñ doon, vraiment moo leen fa tee. Kon am nañ yaakaar ne bu ñu libéré détenu yi, ñoom ñëpp ci lañu war a bokk, parce que defuñu lu tax ñu war faa mën a tëdd 11 mois, seen famille son war a kii li leen war yëpp, ñu waroon a taxaw seen soxna yi ñu nekk en état, ñu war leen a taxaw ba nii tey suba ngay xalaat naan tey mu gën, suba mu gën, affaire yooyu ba 11 mois metti na.
Ah, doy na waar. Ay politique waa Alaaji Aboubacry Anne, fan lañ jëm ak politique ak manifestation nag?
Man de démb dafa am lu ma wax démb man.
Doy na waar.
Bu ñu demee ba maanaam mbir bu amoon ci politique, ñiy toj, laq, yàq, def lépp, yaa ngi dégg. Ñu ñëwaat ne yooyu yëpp dañ koy daal di maanaam fàtte. Kon ngan la képp koo xamante ni yaa ngi ci réew bi, na nga xam foo def sa tànk. Ndax gis nga manifestation bu boo manifester itam tamit, ëllëg ci biir yow rek yaa ciy des. Ñi dee woon, ana ñu?
Billaahi.
Ana ñi dee woon? Ah, ana ñu Mamadou Diop ñi dee woon 2011?
Billaay, dëgg la.
Ah, ak ñi dee fan yii nii, ana ñu?
Bëri na, bëri na.
Suul nañ leen, fàtte nañ leen.
Dañ leen di fàtte.
Amaana sax seen yaay donc ñoo leen di ñaanal. Ñi ci tëj tey jii, ana mënuñoo dem fenn.
Mukk.
Kon kinne Yàlla.
Te nag ànd nag dafa métti loolu. Wax dëgg Yàlla, sa soxna sax, pour man bu nekkee en état, da nga war chaque fois ngay nekk ci wetam, mais waroo koo bàyyi moom kese.
Gis nga kinne, kaso dafa metti. Yàlla nañu ëmp ñu ñëpp. Ñu ci nekk, Yàlla nañu génn ci biti.
Amiin yaa rabbi.
Mais kinne, gis nga fan yi boo dégloo yenn maanaam cas yi ñu jàppee nit ñi, da nga xam tamit itam maanaam tamit jot na ñu xoolaat bu baax a baax ana ban anam la ñuy jàppee nit ñi. Ndax tey jii kinne, boo xoolee ñu bëri ci ñoom, dañu naan damaa génnoon di doxantu wala sama yaay moom ma yónni woon ñu jàpp ma.
Bëri na ci nag.
Bëri na ci. Léegi nag dañuy ñaan, comme moom itam jigéen la, dooleem bëriwul. Jot na itam maanaam ni président Macky Sall ne kat dafay def amnistie tamit, nañu xool ña nga xam ne tey jii kat manifestation maanaam seen cas itam garaawul.
ci lañ leen jàppee
Ñu dimbali leen, bàyyi leen. Ndax kat ki ne itam yaakaar naa nag bu yàggee kii kaawam dina gën a doy waar, ndax sa doom yaa koy dundal, ndax jigéen tamit xam nga amul fu mu Te jigéen dooleem bëriwul.
jigéen mënul lépp. Jigéen dooleem
ñu jàpp ko kaso. Yaa ngi dégg. Xam nga ñu jàpp borom këram kaso. Amul ku ko jox lekk, ku ko jox naan, peut-être ku ko ak ay collectif daal, mais ki ne doy na waar lool. Ndaw yu bëree bëri tey jii seen yaakaar la ñoon ci seen waajur. Jamono bi ñu ngi kaso ngir lan? Coowal réew mi.
Coowal politique.
Comme que nag jamono bi nag ñoo ngi naan jàmm lañ bëgg. Ñoo ngi naan maanaam dañoo bëgg jàmm am ci réew mi, donte nag fan yi commencé nañu bàyyi ñenn ñi. Nañu dimbali def ña nga xam te itam ñoom ñoo des ñu jàppoon nañ ci manifestation. Nañ leen bàyyi.
Nañ leen bàyyi.
Ñu ci bëri bëri ay borom kër lañu. Ñi ay soutien de famille lañu. Am na caa ko xam ne dégg naa dafay jàng. Man am naa ko xam ne xarit la. Sama professionnel la, Abdou Aziz Goudiaby bi, ñaanal ko Yàlla, Yàlla ko Yàlla génne ci jàmm.
Amiin, amiin.
Moom itam ci cas yi rek lañ ko jàpp. Waaye ba tey jii itam génnagul. Su ci xel mu ngi ci moom saa su nekk rek. Waaye daal lu ci mën tam daal ñu jàpp ngir politique. Comme que nag nee nañ jamono bi daal ñoo ngi ci jamonoy baalanteeg yooyu noonu. Ñu ngi ñaan nguur gi ñu bàyyi leen xel bu baax a baax, ndax xale ba peut-être soxna si rek moo wax tey. Mais am na ñu bëri bëri ñoom tey jii kat ñu ngi dund cas bi.
Billaay, am na ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi dund cas bi, comme ni nga koy waxee Aboubacry Anne, mu doon loo xamante ne nii lu doy waar la, ndax léegi réew mi dañoo nekk ci jamonoy jéggale. Kon nag dañuy tàllal loxo rek président de la République ak lu koo xamante ne ni yaa ngi dox ci wàllu woowu noonu, ñu jéggal ñi nga xamante ne nii manifestation yi ñoom ñoo leen dugal ci kaso bi. Ñu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Mu mel ni cas yi jeex na wala dafa am beneen bu ñu war a Waaw, kon nag mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, ñu bàyyi Aboubacry Anne rek mu nuyoo, mu tàggatoo.
Non, jeex na. Waaw, bég lool, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi rek, ni ma koy waxee saa su nekk rek, ndax itam bu ñu amee jàmm rek mën na xëy si liggéey ak xel mu dal. Waaye nag bu ñu amul jàmm duñ ko am. Kon Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ñaanal bu baax a baax borom kër gi, Yàlla na Yàlla dëgëral ko, ibbi wërsëgam ak képp ku fi nekk, macha Allah. Kon ki ne rendez-vous suba ak jàmm, incha Allah.
Suba ak jàmm, incha Allah. Noonu lay jaaree man tamit tàgg kull koo xamante ni yaa ngi ñu doon bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew, di ñu topp ci émission bii nii nga xamante ni moom mooy cas du jour. Ah, tey yaakaar naa ni cas yi nga xamante ni moom lañ leen faram fàcceel neexoon na leen. Ah, ñu àndandoo ko ñun ñëpp waxtaan. Comme toujours nag, ñi ngi xaar seeni commentaire, seeni ngeen di partager, di commenter, di aimer.
Te di yónnee kaay yi itam ci
Mi ngi noonu, di yéen di yónnee kaay yi ci numéro bi nga xamante ni moom mooy affiché au bas de l'écran. Ah, di leen wax ni chaque fois seen xel dañ koy soxla lool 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 ci émission bu mag bi. Ah, maa ngi gërëm di sant nag sama yumpaañ ju baax jooju noonu, Sandende Aram Faxa, ah, borom dëkkumaan. Kooku mooy Adja Awa Ndaw, moom mi ngi fii nii ci Parcelle, te sama nijaay lool, bëgg ko lool, fonk ko lool. Moom saa su nekk rek bu ñuy wax Ménage bu heureux, sama xel day daal di dem ci ñoom. Maa ngi koy nuyu lool, di ko sargal, di ko gërëm bu baax. Tey nag, wax dëgg Yàlla, combat bi ki ci jàpp mooy Awa Seen mi nga xamante ne ni mi nga fële ci marché central. Moom moo ma génne fu nooy fii nii. Maa ngi koy sant lool, di ko gërëm. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, waa diaspora, fàttewuma leen benn yoon. Ñu ngi leen di dox dig daje suba, incha Allahu rabbi, ci beneen émission.
Yiw na lool, macha Allah.